Fàtte abonné.
Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baal. Waaye nuyoo beeg siyaar bi, ñu ngi ciy jiital sunu kilifa muy Sëriñ Abdou Salam Jenn, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokk yi nag, yéen a ngi ànd ak waa Daara ji TV Mboro, ñu nekk fii ci Daaru Jenn, kër Sëriñ Abdou Salam Jenn. Waaye ñu ñëwoon ci ngóob mi nga xam ni Sëriñ Abdou Salam Jenn da ko santaane ba noppi jaarale ko ci doomam ji muy Sëriñ Abdou Khadre Jenn. Gis ngeen ni démb rek Sëriñ Abdou Khadre Jenn doon na ci def benn vidéo di ci wootewaat mbokk yi, ndax nag li nga xam ni moom la ñuy bay ci daara ji, njabootuk Sëriñ Abdou Salam Jenn gi nga xam ne ñoo nekk fële ca Mboro te nekk ay dongaam ci lañuy dund. Kon mbokk yi, war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ngir mën a ñëw jàpp ci liggéey bi, rawatina sunu mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu nekkaloon lool ca daara Sëriñ Abdou Salam Jenn. Waaye mbokk yi nag, maa ngi taxaw Ousseynou Fall. Ousseynou Fall nag, maa ngi ko gis mu armé wu. Waaw, man daal Issa yi moom lii nga def moom musuma gis nga def ko ba ma nekk yow Mboro ba léegi. Nii nga def nii, sol say weer, ah, kaalawu sol nii, ba xam gisuma fenn foo xam ne érage mën naa dugg. Lan moo ko waral fi mu toll nii?
Waaw, sëñ Xaadim, am mbégte lool. Avant tout nag, damay nuyoo ba noppi, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi Daara J TV Mboro, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, sëñ Xaadim, boo gisee ni ñu mel nag, wur laa jaaxal, ndax sëñ moo woote. Waaw, sëñ bi bu wootee moom, lu ñu jàpp dañ koy bàyyi. Ku ne xam ne nag fi mu woote mooy ci tool yi, tool yi Daaru Jenn, woote fi am góob. Waaw, loolu moo tax ñu armé wu nag.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousseynou. Kon ngóob moom nga xam ne sëñ Abdou Salam Jenn woote na ko, yow fi mu toll nii ngóob mi fi mu toll nii avancé na, li mu des dafa bëri, wala yéen ñi fi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk tool bi rek war nañ koo mën a góob, wala fi mu toll nii yow lan ngay wax ñi nga xam ni ñoo nekkaat di la diglu?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Ah, tool yi Cheikh Abdou Salam moom, kenn ku si ne xam ne Cheikh Abdou Salam lu baax rek moo ko tax a jóg, ndax bu ñu xoolee li nga xam ne mooy tool yi, donge yi nga xam ne ñooy donge tarbiya nekk fii Daaru Jenn, ñoom rek mën nañ kaa góob. Waaye ak bëggam lu baax ak bëggam jariñ mbokk jullit yëpp, yaakaar naa loolu dong moo tax mu woote ka. Waaye yaakaar naa ñi ko bay ba at bi nii, ñoom mën nañ koo góob, mën nañ ko def lépp. Waaye bëggam lu baax, te kenn ku si ne xam nga ni liggéeyal waaju baax yombul, ron nag liggéeyal ko ku mel ni Cheikh Abdou Salam Jenn, nga xam ni liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey fi Saloum, boo xoolee ñoom ñi koy béy sax ñoo gën a néew ci liñ ciy dund. Dangoy daara yi nga xam ni, ndax ku xam Cheikh Abdou Salam Jenn xam nga ne dafa yor ay daara fii ci réew mi, ay daara yu tokk. Léegi nag du lii nga xam ne moom la ne béyee fii nii, daa donc daara yooyu moom la ñuy dundee, ndax ku xam daara Cheikh Abdou Salam xam ne amul fay, te ay donga kat bu nekkee war noo dund, leen dundal nag ci tool la jógee. Kon yaakaar naa Cheikh Abdou Salam bu wootee am góob, kenn ku si ne rek la nga jàppoon war nga koo mën a bàyyi, kenn ku si ne la nga jàppoon war nga koo mën a bàyyi, wuyu ji woote Cheikh Abdou Salam Jenn boobu noonu, ndax woote la boo xam ne day jëriñe. Wax naa ko léegi, li mu woote bu ko bàyyi ne ay dongee boppam rek mënoon kaa góob, def la ca war lépp, dajale ko ak lépp, def ko ngar, mais bëgg jëriñ ñëpp rek moo tax mu woote ka. Ñun nag dañ ci am mbégte lool nag ci teew gi, ci ñëw gi ñëw.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ousseynou ci leeral yu am solo yi nga xam ni leeral nga ko ci ngóob mi. Kon ñoo ngi taxawaat ak maam Cheikh Fall ci sunu wetu càmmoñ. Maam Cheikh Fall, yow ñu fekk la nga armé wu comme ni ma ko waxee ak Ousseynou rek, armé wu nga xam ni sànq bi nekk ci tool yi maa gis nga yor paaka boo xam ni wax dëgg Yàlla macha Allah. Kon lan ngay wax ci ngóob mi nga xam ni Cheikh Abdou Salam Jenn woote na ko?
Aleykum salaam. Daara TV Mboro, ngóob mi fii Daaru Jenn gin gi neew, Sëñ Abdou Salam Jenn dongay tërbe yu ñoo fi nekk, mu woote ko. Bi mu ko wootee nag, ginnaaw ko ñun ñi ñoo fi nekkoon, comme ni ko sëñ Ousseynou waxee, ñi fi nekk mën nañ ko de, waaye lu tax mu woote ko, ñun ñi fi nekkoon ñu ñëwaat gën a feddale, gën a xoolaat daara ji, gën koo xamaat, moo tax ñu armé wu nekkoon si ngóob mi. Ndax sëriñ bi dañoo defar, bu ñu defaree ba noppi dañoo defal. Moo tax kon fi mu toll nii at mu jot rek incha Allah yàlla na Yàlla dool tawfeex ñu gën ko mën a taxawee. Te di ziare daara ji TV Mboro, démb ba tey ñoo ngi gis seen liggéey, macha Allah, yàlla na leen Yàlla doole jàppale.
Yóbbu leen fu kawe, may leen matériel bari, barke si Ahmadou Khadim. Sëñ Asinu Fall, Sëñ Xaadim Fall, macha Allah, ba màggal Tuubaa sax gis nañ leen. Moo tax démb bi ngeen ñëwee ndeysaan jóge Mboro indaale matériel bi, danoo bégati. Wallaay di ñaanal ñëpp, di ziare Sëñ Abdou Salaam, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram si kaw si kanam rek. Yàlla na Yàlla gën a dooleel ba bu déwénee rek bu leen ñëwee ñu gën koo man rek. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, jumtuwaay yëpp, barke Ahmadou Khadim, bég nañ lool macha Allah. Fii daal mooy daara ji ndeysaan, daara jaa nga noonu sax macha Allah, si lan nekkoon doon fi tërbiyewoo. Moo tax ndeysaan bi mu wootee rek lu mën a jàpp doon ko war a mën a bàyyi dellusiwaat. Wallaay ndeysaan lii doo nga tax suñu armée wu nii nga gis ñu fas yéene dugg si dugub ji rek di ko góob macha Allah, bég nañ lool.
Waaw, wax nga dëgg maam Cheikh Fall, comme que dugub ji moom loo xam ne luy tàng lay doon te itam day ànd ak ay xaaxam, kon itam boo ci dugg faaw nga ci armée. Waaye maam Cheikh Fall, lan ngay wax mbokk yi nga xam ni ñun ñoo bokkoon nekk ca daara ja ba noppi Cheikh Abdou Salam Diène daal di woote am ngóob? Xam nga ngóob mi bu doon ñëpp wuy si nañ ko, yaakaar naa mën naa bañ a yàgg, ndax yaakaar naa tey mooy ñaareelu fan yi. Kon waaw, ko tey mooy ñaareelu fan bi, te yaakaar naa ni ñoo ngi waaj a demaat ci tool yi pour gontu ji. Kon lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja, lan nga leen di wax ci liggéey Cheikh Abdou Salam Diène bi?
Ah, xanaa di dolli soññiwaat suñu bopp rek, ñu gën a doole góorgóorlu ba bu sëriñ bi wootee, xam nga lu mu gën a yàgg-yàgg du mat bis bu delsi wala bu ko matee sa lay am. Kon ginnaaw ko si daara ji la nekkoon di fi murit di fi murit ba mu wàcce ñu, kon moom sëriñ bi bu wootee waroon noo def lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw fi. Waaw, di waxaan mbokk taalibe yi, gaa yu baax yu bari ngeen ñëw jàpp si liggéey bi, ndax affaire yi moom suñu bopp la rek. Wallaay sëriñ bi moom buñ fi ñëwee suñu bopp la ñuy jëriñ. Wallaay kon war na noo gën a doole góor, ndax lu ne si man moo ñu, lu ne si ñun moo ñu ko defal. Kon nañ si gën a doole góorgóor, ñu leen di woowaat yéen ñëpp rek ngeen ñëw jàpp si liggéey bi. Des na nag, démb lan tàmbali woon, am nañ jóge woon jenn lagan ak ñu ñëwoon Touba, macha Allah, ba lu bari sax dem na. Waa mbokki Mboore ñun ñoo fi des di xëy fas a gontuwaat ni incha Allah. Ku si mën a ñëw rek ñoo ngi koy delloo wax fii ba suba rek ak ginnaaw soo am nañ yaakaar incha Allah ku ñëw di nga barkeelu. Ñëw leen barkeelu yokk yëg ko balaa déwén incha Allah.
Kon mbokk yi, lii mooy émission bi nga xam ne moom lañ taxawoon ci tool yi Sëñ Abdou Salam Diène yi doon ko def, waaye nag ñu àndoon ceeg waa Daara ji TV Mboro. Kon ñoo ngi woo mbokk yi nga xam ni képp koo xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ci suñu site bee di site internet bi Daara ji TV Mboro, wala képp koo xam ne jaaroon nga daara Sëñ Abdou Salam Diène, ñu ngi lay woo ci boo ko mënee rek, bu ko defee nga daal di ñëw jàpp ci ngóob mi, ndax xam naa ci tool yi, ndax Sëñ Abdou Salam Diène kum yar doo bay la tuuti. Moo taxit démb ba léegi ñu ngi ci xëy, te saa bu ñu xëyee dañuy teel a xëy, te am te nag mbooloo mu takk fi nekk, te mbooloo mu takk saa bu ñu xëyee di leen góob lu bëree bëri gontuwaat. Kon loolu waat képp koo xam ne waaye Sëñ Abdou Salam Diène seen waxee te bëgg ñëpp teew. Kon nag ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo, di leen ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, jërëjëf.
Bul fàtte abonné.